Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la balu àq, di la ñaanal, di rafetlu taxawaay yi, am na solo lool. Nga laaj nag lu am solo ci mbiru Palestine bi ak Israël, wala Hamas ak Israël, suñ ko xatalee, suñ ko yaatalee ne Palestine ak Israël, muy loo xam ne lu bunt yu ubbee ko am na ci lu mat a bàyyi xel la itam, lu mat di benn bennal la pour mën a xam li xew ak fan lañ jëm. Nga laaj diggante tarif trêve ak cessez-le-feu. Trêve bi mooy gën a xat sooy xool cessez-le-feu, parce que trêve moom dañoo wéer ngànnaay yi, comme li wolof di wax wéer ngànnaay la ñu def. Wéer ngànnaay nag waxtu wu nekk man nañ ko yëkkatiwaat, moo xam dañoo signé ndax ñaata temps la ñuy wéer ngànnaay yi, comme li amoon bële passé nga xam ne dañuy dem ba mujj wéer ngànnaay yi pour dugal ndimbal yi nga xam ne moom la nit ñi soxlawoo, defarwaat, jekk-jekkal yenn yi nga xam ne seen yoon nekkul ci xare bi, ñu mën leen a may ñu mën a defarwaat wala mën a génn. Waaye de su dee cessez-le-feu nag mu gën a yaatu tuuti, moom taxawal ngànnaay la, taxawal ngànnaay yi. Wéer ngànnaay ak taxawal ko nag dafay wuuti. Taxawal ko mooy kenn du tul jëme sa ngànnaay ci sa moroom, loolu dafay jëm ci accord de paix, maanaam jéem a dugg ci juboo. Même su fekkee ne ñoom ñaar ñëpp mën nañoo delluwaat ci ngànnaay, waaye du tere su fekkee ne juboo ga ñu lal am na ci cessez-le-feu bi, may arrêté ngànnaay yi. Su fekkee ne juboo ga ñu lal am na ca rek, su boobaa loola dafay yóbbu nit ñi ci jàmm. Ndax Israël dana ko respecté ak du ko respecté, jàpp ma ne Israël dana respecté lépp, waaye nag am na ci ay ligne rouge, am na ci ay ligne rouge, mooy am na ci garde yo fu yoo xam ne kenn du ko franchir, parce que mbir dañ ci dugg yaakaar ne dana yomb, dem ba mujj ñu génne la ca. Suñ la fexee ba génne la ci, ña la ca génne woon duutu ñu la bàyyi nga di ca dugg da nga ca duggee woon, waaye yow itam duutoo ci gaaw a dugg. Mooy combat bi am Gaza, ni ko Israël jàppe woon yombewul noonu, yombewul noonu. Amérique ni mu ko jàppe woon yombewul noonu, ndax soo xoolee période yi ñuy xeex lépp te otage yi continuer des ci loxoy Hamas, malgré que toj nañu, yàq nañu, rey nañu, def nañ lu ne, terewul Hamas mu ngi continuer garder otage yi, mënuñu ci jot. Loolu mooy tekki ne échec am na, ndax force bu toll ne Israël ak Amérique ak seeni renseignement, te bul fàtte ne ñëpp a ci ànd nag, Occident lépp ñooy xeex ak Hamas ak branche armée yi nga xam ne ñoo ànd ak Hamas, mooy résistant yi, moo xam jihaad la, moo xam ñeneen ñi la. Soo xoolee ñii xeex ak ñoom du Israël kese, parce que buñ fàtte ne xeex ci kaw li nekk ci kaw di dóori bal, am na ñu leen di dimbale ca suuf ci renseignement, moo xam Angleterre la, moo xam États-Unis la, moo xam ngir réew yu bari yi ngay dégg ni ñu ngi ci ginnaaw. Waaye dafa am lu ci feeñaat i leneen, mooy weeru Israël. Ñu bari ñu xamul woon kanamam xam nañ ko, ak désinformation niñ daan joxe information, nga xam ne li ñu bëgg mu jàll mooy jàll. Am nañ seeni chaîne, am seeni télé, am seeni rajo, am seeni moyen de communication yoo xam ne li ñu bëgg mu jàll mooy jàll. Keneen ku wax leneen lu bëggul ñu jàll, ñu menacé la. Loolu ñun ñëpp gis nañ ko, ay député sax menacé nañ leen ko fi ndax dañuy wax dëgg gi. Kon da ngay gis ne yamul rek ci joxe information yu wérul, waaye dañ cee boole sax képp koo xam ne bëgg ngaa joxe information bu wér, ñu song la, tiital la, caxat-caxatee la, su ko defee nga daw. Waaye li amaat ci flottille bi nga xam ne humanitaire yooyu jógoon pour dugg Israël, loolaat dafa weeraat Israël bu baax a baax ci kanamu àdduna bi. Yii yëpp nag ay jàngat la yoo xam ni manees na ci bàyyi xel lu bare bare bari, xam fan la ñu jëm. Accord yi nag lan moo nekk ci ginnaaw, ndax Israël dafa bëgg a génn ci xeeram yi, xaw a ñu sauvé waale ko, Trump sauvé waale ko. Trump it ndax daf doon yóotu prix Nobel de la paix ci su fexee ba Gaza am jàmm. Waaw, waaye nag loolu weesoogul, même su fekkee ne bii jàll na, beneen a ngi ñëw. Te su fekkee ne yoon wi mu jël continuer na ci fexe ba jàmm am ci àdduna bi, Su boobaa mën na dem ba mujj ñu neexale ko prix Nobel boobu, même su fekkee ne bu ren bi rëcc na ko. Waaye nag lépp mi ngi dépendre ci taxawaayam. Waaye est-ce que loolu ak nature Trump ku ko xam, ndax jàpp ngeen ne loolu dana mën a am? Man gëmuma ne loolu dina mën a am, parce que Trump moom su waxee tey gauche, su subaa droite la jëm, te dafa am lu mu jiital, dafa am lu mu jiital, te loolu moo indi guerre yi, mooy alal, am-am. Trump xel mi yëpp businessman la, am-am moo ci nekk, te loolu moo indi guerre yi. Soo seetloo guerre bi nekk ci Ukraine, guerre bi nekk ci Gaza, lële xew ca Venezuela ak ci yeneen partie ci àdduna bi, lépp soo ko seetloo même ci même benn ndab lay sotti ji, ci benn ndab la ñuy sotti ji ñoom ñëpp. Ndab loolu ñuy sotti mooy lan? Mooy ndabal économie ak not àdduna. Te États-Unis puissance am loolu moo ko symboliser, not àdduna, am dajale alal, not àdduna, loolu rek moo symboliser dooley États-Unis yëpp. Kon États-Unis du mën a bàyyi àdduna bi di dox ci jàmm, loolu arrangé wu ko. Loolu il faut ñu xam ko. Ku yaakaar ne àdduna bi day dem ci jàmm, guerre yi jeex, nangam nangam, loolu waxu humanitaire yi la, mais du waxu Amérique, du waxu puissance yi, parce que ñoom loolu arrangé wu leen. Suñu sañoon xeex yi di tàkk, armes yi di jar, influence di am, ñii di xëccoo fee, ñii di xëccoo fee, ñëpp menacé wu, ku nekk di wuti noo defee pour défendre sa bopp, pour que ñoom seen industrie armement ak yeneen di mën a dox, waaye seen énergie pétrole bi ak yeneen yi nga xam ne moo ci aju ñu man koy jëfandikoo niñ ko bëggee, nga xam ne du wàcc, day nekk ci kaw. Yooyu yëpp dafa am luñ ci gagné, parce que bul fàtte ne les puissances comme lu mel ne États-Unis ci ñëpp pétrole ci àdduna bi la bokk. Kon donc lu xeex yi gën a bëri, nit ñi di soxla énergie, gën a soxla énergie, di gën a soxla ay armes, di gën a soxla nangam, àdduna bi di gën a menacé wu, loolu daf koy gën a arrangé moom ci ni mu bëgg a doxee. Yooyu il faut ñu bàyyi ci xel. Su ko defee suñu jëlee, suñu dellu sewaat ci Gaza ba xool li nga xam ne ñu fa jëm ci libéré ay Palestiniens yoo xam ne yàgg na lool ñu ci kaso yi, ñoo xam ne ñu mel ne que Marwan Barghouti ak ñeneen ñu mel ne moom, te muy loo xam ne jàpp naa ne munul ñàkk, lu mun la ñàkk la. Otage wu israélien yi nga xam ne Hamas jàppoon na ñu libéré leen, loolu lu munul ñàkk la. Waaye génn gi nga xam ne Israël dana ko génn bande de Gaza te ñu fexe ba administration coloniale du fa am, looloo victoire bu rëy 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 la ci Palestiniens yi, ci Hamas ak ñi mu àndal. Waaye itam fexe ba ay personnalité yoo xam ne yu ay Palestiniens yoo xam ne faction yi fa nekk yëpp dañuy d'accord ci seenu nekk fa, seenu nekk, maanaam seenu ko, maanaam faction palestinien yi, moo xam Hamas la, moo xam yeneen jihaad la, moo xam ñeneen ñi, dañuy ànd ci ñooña nekk ay administrateur ci bande de Gaza balaa ñuy dem ci élection yu mel noonu, ak ubbi gi ñuy ubbiwaat frontières yi, ak bàyyi gi ñuy bàyyiwaat ndimbal yi, ak reconstruction bi nga xam ne moom la ñu war a defaat. Foofu nag la problème bi di dese, maanaam suñ demee ci accords yi ba pare, ñàkk a respecté gi Israël dul ñàkk a respecté mbir yi ci yii ma wax, foofu lañ koy séentoo, mooy diggante aide yi ni muy dugg si waate, reconstruction bi, ak parce que kan moo war a reconstruire laa, ki yàq moo war a reconstruire, waaye xam nañ ñan ñooy reconstruire suñ pare, ak administration bi nga xam ne moo war a yore bande de Gaza ak yeneen yi fay xew. Du ñàkk moos Israël dana jalgati ci accord yooyu nga xam ne moom lañ signante, parce que jaaxle na, waaye du traite, day bëgg di continuer di cokkaas, parce que cokkaas googu moom jàpp na ne moo koy dundal, malgré que danger la ci moom, parce que ku yàgg a cokkaas da nga mës a cokkaas loo xam ne dana la dóor, loo xam ne soo moytu ca ngay jóge làggi. Te loolu dal na ko ci benn yoon, dalaat na ko ñaari yoon. Ndax Hamas ak Hezbollah itam ñooy niroo? Jàppuma loolu, parce que Hezbollah malgré que ñor na, mais Hamas a ko gën a ñor, parce que Hamas dafa nekk ci digg safara wi. Ki nekk ci digg safara wi nag wuute na ki nekk ci catu safara wi nu ñuy gisee safara wi. Maanaam Hezbollah ni mu comprendre Israël, maanaam Hamas ni mu comprendre Hezbollah, Israël, Hezbollah comprendre wu woon noonu Israël, parce que soo gisee ni ñu leen def, ñàkk a comprendre ki ñuy xeexal Ci la bokk. En même temps dafa am benn période boo xam ne Hezbollah dafa xawoon, dañ ko xawoon a bàyyi tuuti ak sagoom. Bàyyi googu ñu ko bàyyi ak sagoom pour mu naagu, ci la ñu ko defee liñ ko war a, liñ ko bëggoon a def. Bul fàtte ne gis nga waxtu wi ñu ne jàmm am na, waxtu woowu moo gën a dangereux fuuf waxtu wi bal yi di tàkk. Ci ku xam stratégie ak adduna bi ni muy doxee ak renseignement ak ni ñuy doxee, waxtu jàmm ci la ñuy toj, ci la ñuy yàq, ci la ñuy tabax liñ bëgg a toj. Maanaam waxtu jàmm ci la ñuy defar lépp buñ fépp fuñ bëgg a toj, fa la ñuy placer mine yi nga xam ne mooy toj loola ci waxtu jàmm. Hezbollah nag noonu lañ ko def. Dafa am benn période boo xam ne dañ ko xaw a seetaan, mu jàpp ne dañ koy seetaan, fekk seetaanuñ ko. Boobu ñu ngi liggéey la ñuy liggéey ci suuf. Hamas nag duñ ko gaaw mën a def lool ci, parce que fi mu nekk dafa nekk ci digg safara wi. Waaye dana bàyyi xel itam li ñu def Hezbollah, dana ko jàngal lu bare bare bari ba mu bàyyi xel lu bare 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 bari. Leçon lay doon ci ñoom ñi nga xam ne ay résistants lañ ñëpp, pour ñu bàyyi xel ci loolu. Kon yii daal jàpp naa ne mooy li nga xam ne fi ñu jëm, moo xam taxawal guerre bi, arrêté ko, moo xam weccoo prisonniers yi, moo xam administration bi nga xam ne mooy yorewaat bande de Gaza, moo xam ubbiwaat frontières yi, moo xam aide humanitaire yi dugg si waat, moo xam itamit li nga xam ne mooy reconstruction, mooy tabaxaat dëkk bi. Loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne mi ngi suñu kanam, te du ci ñàkk moos Israël yoo xam ne danañ dem ba ci biir nga gis ne dana jéem a bloqué waat. Waaye garantie bi, ki ko garantie itam melul nen nag, mooy Donald Trump mi ko garantie melul nen. Te ba léegi li ma remarqué mooy ñoom ñu ngi ci ay pexe, malgré que jaaxle nañu, mais ñu ngi ci ay pexe ba léegi. Pexe yi mooy liñ mënul accepter mooy état palestinien, te loolu pour ñu moytooti ko dana jafe torop. Pour ñu moytu ko dana jafe torop, mais li ñu mënul moytu, loolu ci la bokk, te mënuñu ko accepter. Looloot lu mat a bàyyi xel la ci mbir mi. Kon ay bunt yu beeku la. Observateurs yi nag ñëpp war a xalaat ne am na fu nu jëm, fi nu jëm fan la leeragul, fi nu jëm fan la leeragul, parce que point yi nga xam ne moo leerul ci mbir mi dafa bari. Ñi nga xam ne ñoo ko séq duñ nitu parole, ak ciy pexe la ñuy dox. Donc loolu nag soo ko gisee ci mbir, il faut que nga taxaw di xool point par point, point par point, lu ñu teg nga xam ne lii lu tax ñu teg ko. Waaye pour tëb ci rek daal di ne fii la ñu jëm, loolu moom du yomb. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ziyaara, di la ñaanal jàmm, di sàkku ci yow ñaan, di ñaan borom boole ñu defal jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.